Lépp mi ngi dox ni mu war a doxe, mais gis nga réew Ni mu war a doxe ci Sénégal yi nga xamante ni ñi ngi nangoo liggéey, bëgg nañ réew mi.
Lépp mi ngi dox ci ñan? Mais vague de licenciement yi ngeen yi jig saay am ay pères de famille ñu jig say dàq ci ay bërëb.
Licenciement ay vague licenciement dafa am. Fan la am?
Am na ay BD, amoon na fii, am na ay CDC, am na feneen ak feneen ak
Fan la am?
Ak ci privé bi, secteur BTP bi, ay compagnie CSE.
feneen am na. Secteur BTP bi, yooyu noonu Est-ce que loolu du nasaxal koom-koomu réew mi?
Xam nga loolu waaw, xam nga loolu man. Xam nga man mi wax ak yow maa ngi yëngu secteur BTP. Am na blocage. Ñëpp xam na ne am na blocage, parce que bu ma nee amul blocage, waxuma dëgg. Parce que si laa yëngu. Ay 300 millions investir nga ko ci secteur BTP depuis 15 weer ñi ngi ko bloqué, dara mënul dox. Kon xaalis boobu noonu mi ngi foofu noonu, muy affaire terrain yi ak yu demee noonu. Te daanaa fay maanaam chaque mois, maanaam chaque année daanaa fay 1 million 500 ci ay redevance yoo xamante ni samay baay la. Buñ bloqué baay yooyu, déetoo fay li nga xam mooy redevance yi, parce que bloqué nañ foofu noonu, xamoo ba du jot wala doo si jot. Léegi bu fekkente man Cheikh Abdou Bara Dolly am naa loolu, keneen am ko ba muy junni nit, kon déjà loolu day nekk déficit boo xamante ni li impôt domaine waroon a recruter day manqué. Loolu moom wér na, mais xëy na peut-être rek fan yi, parce que wax naa seen président daneen débloqué li nga xam mooy secteur BTP yi. Képp koo xam amoon nga quitus mainlevée DSCOS, nga dem nga jëlee sa terrain pour nga tabax wala nga dem jaay, parce que loolu bu ñu ko defee, situation peut dana décanté wu. Li nga xam moo jëm ci licenciement yi, li tax licenciement yi, comme ni nga ko waxee, man dama si am maanaam loo xamante ni dama koy wax ñëpp du ko teg. Ñi fi nekkoon dañoo def recrutement politique bu leer aussi, parce que man am na ñu bokk sama parti politique nekkal fi askan wi, ku ñuy wax Cheikh Ngom, mooy sama responsable politique, demoon port autonome bu Dakar doon wut liggéey. Bi mu dee ba war a signer contrat am, takk bracelet nekkal fi askan ñu ne ko duñ la jël. Lii moom mooy li am. Waly Diouf Bodiang bi mu ñëwee, la mu def mooy dafa fekk ñi nga xamante ne dañoo amoon ay contrat yoo xam ne dafay jeex. Contrat yooyu bi mu jeexee, am na sañ-sañu bañ ko renouveler. Est-ce que tax na port mi ngi dox wala doxul? Port mi ngi dox. Parce que dox gi mu war Dox gi mu war dox moo tax.
Port mi ngi dox. Mais ANSD waxul loolu.
ANSD lan la wax? Ci lu mu jëm?
ANSD waxul loolu de.
ANSD lan la wax?
Waxul loolu.
Lu dul ANSD.
ANSD waxul loolu, waaw, waxul loolu.
Dernier chiffre port yu mujj yii nii.
Waxul loolu. Port.
Port dafa yokk.
Waaw, fan yii nii ba baal, parce que xamul tax mu yokk.
Waaw.
Mais pétrole bee tax.
Ah waaw, mais.
Non, dafa nag xaar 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 xaar, baal ma, baal ma.
Aywa, aywa, may Waaw.
Léegi pétrole boobu da nga naan ba meññeenteef lañ ci am ñun.
Bañ a ban
Amuñ ci li ci ëpp dafa am ñu naan cost oil, maam mbay séddoo la.
Waaw.
Tubaab bi nga xam ne dafa investiroon, léegi bu ñuy séddoo day jël wàllam ba pare doo ko mosal Sénégal. Léegi jàppal ne pétrole boobu di génn noonu, ñu liñ ci amagum bëreegul, parce que tubaab bi bi nga fayee ko wàllam ba tey. Est-ce que comprendre nga? Am na, dégg nga Asma Khadija.
Waaw.
Donc effectivement nag, balaa ñuy commencé exploiter pétrole bi dëgg-dëgg, meññeteef pétrole bi di feeñ, port bi dafa nëmbal ci la, parce que boo arrêté secteur BTP bi, importation yi dafay wàññeeku, matériel yi wala liggéey amul. Bu amul ci dëkk bi, importation yi dafay wàññeeku, Asma Khadija. Pouvoir d'achat nit ñi bu faible, maanaam li ñu mën a jënd ak kii noonu quoi bëreetul, parce que tey dëkk bi ñëpp a xam ne nit ñi dañoo gën a ndóol. Mais lu bëri ci taxi lu kii port bi, lu bëri dafay wàññeeku foofu noonu, et cetera. Moi je crois que loolu c'est acté et que il faut ñu wax dëgg Sénégalais yi, mooy li nga gis nii ci effectivement weer yi mujj yi nii, mooy loolu meññeenteefu pétrole bi la, parce que pétrole bi ñuy génn la. Loolu moo tax.
Pétrole bi bu ñu ko exploité ba noppi, fa mu jaar port pour dem ci
Oui. Waaw, loolu lépp da koy kiit, da ko ciy si loolu. Voilà.
Loolu nee na moo gonflé chiffre.
Waaw, xam nga lu am solo mooy bu ne mi ngi dox, comme accepté na mi ngi dox, ñëpp wax na ni mi ngi dox. Yokk port yokk na. Li ko yokk ak li ko yokkul.
Mais li ko yokk tey bokkut ak la ko daan yokk démb, bu ma ko déggee.
dama ne,
Ndax la ko daan yokk démb mooy les transferts commerciaux yi nga xamante ni Wala commerciaux Voilà, mooy
Voilà. Échanges quoi, les échanges commerciaux.
Waaw, xam nga léegi
nit ñi ñooy dem jënd indi yi mu bëri, réew mi dox.
Voilà, très bien.
Xam nga léegi Bu fekkente ni nit ñi ñoo doon dem di jëndi ngir port mën a yokk, nit ñi ñu baroon ñu baroo baree bari ñoo xamante ni xëy na lan doon dem di jëndi wàññi ko na, mais am na loo xamante ni fatt na gab boobu, mais dañ si sant Yàlla, parce que tey bu loolu fekkonte ne amut, lii amut, ci lay gën a metti.
Voilà, voilà.
Moo tax il faut ñu wax Sénégalais yi li nga xam mooy dëgg, te bàyyi à tout moment ñu acharné si état du Sénégal, parce que li tax mooy ay ndaw boo leen fekkee da leen fal, ñu am yéene ci réew mi, yéene bu rafet, parce que li ëpp solo mooy yéene moo fay, moo ëpp ay jëf. Yéene bi rafet na, am nañ gis-gis pour doxal réew mi, ay ndaw lañu, ñun ñëpp xeex nañu ba li fi nekkoon jóge fi. Mais est-ce que à tout moment dañoo war di xeex li fi nekk jóge fi, ñu kon ne xeexaat li fi nekkaa jóge fi, kon ne xeexaat li fa nekkaa jóge fi, kan li Sénégal di cakk? Dafa am période boo xamante ne da ngay liggéey, Sénégal yi accompagner la, di la wax nag wax fi nga war a jaar, muy wax ju rafet ju teggañu, nga mën fa continuer pour jaar pour développer Sénégal, parce que ñoom bu ñu développer Sénégal, du ñoom ñoo ko développé, parce que ñoom ñoom la, mais ñëpp ñoo ci jariñu. Te tey boo gënee bitim réew, nga dem États-Unis, nga dem Dubaï, nga dem Siin, fu nekk la fa am ay nit ñoo ko def, ay tubaab, ay malaaka defuñu ko, ay junne defuñu ko. Pourquoi pas ñun Sénégal mënuñu maanaam boole suñu xol, boole suñu doole pour mën a développer réew mi? Man foofu laay woo Sénégalais yi. Te gis nga Sénégal Li mu tàdd dafa bari te waruñoo focus loo xamante ni bokkul ak njariñu réew mi.
Mais est-ce que du ñi jiite réew mi ñoo ko war a incarner?
Ñi ngi ci. Gis nga
Naka lañ koy incarner? Bu dee société civile nga ne ko fumier, bu dee opposition nga ne ko résidu, bu dee est-ce que yooyu noonu wax yu ñagas yooyu nga xamante ni ñoo ngi koy wax, est-ce que bokk na ci li mën a indi climat social bu apaisant? Dafa mel ni yow d'accord nga ak président de la République que climat politique bi dañ ko war a apaiser.
Gis nga li ma la wax nii, am réew kenn mënu koo defar ci xuloo ak xeex. Gis nga ñi ñàkk jàmm ñu ngi ni siiw amaat jàmm pour mën a développer seen réew.
Effectivement.
Président de la République li mu wax xam na ko, premier ministre li mu wax xam na ko, te ñu ngi si yoon boobu noonu. Xam nga lan moo yàq yi fi? Mooy ñi nga xam ne dañuy toog si plateau yi di wax loo xam ne day tax Sénégalais yi bañ nguur gi pour yàq réew mi.
Comme ñan?
Mais ñu si ëpp Sénégalais yi rek, parce que yaa ngi koy gis ay plateau télévision ak yenn yoo xam ne à tout moment dañuy Dama ni dama ni Man déggu la ma la, man sama mbir dépassé na nit, damay wax globalement, parce que réew mi dafa am ñoo xamante ni dañuy yàq réew mi ci yenn kàddu yi, parce que ku nekk fangalo mi di la dégg yow ngay wax te la ngay wax xam nga ni wér na ni amul, mais kooku da koy gëm, day tax que mu gën a bañ ñi fi nekk, fekk ni la ngay wax dara amu si.
Kon yow da ngaa d'accord ci lu mel ni Badara Gadiaga nu ñu ko jàppee ci kaso gi.
Benn am réew ñi fi nekkoon 12 at rey 80 personnes, sàcc xaalisu réew mi, am gab 7000 milliards yoo xamante ni ay dettes cachées la yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon.
Ana preuve yi?
Cour des comptes wax ko, génn ko, war ni am na dette cachée, am na ay falsification, premier ministre wax ko, Cour des comptes joxe ñu war a def ay enquête loolu. Ba mi ngi dikk, ñi ngi war a enquête yi àggalaguñ ko. Kon jàpp naa ni loolu bu fekkee am na, ñu ñëpp ñu xam ne lii amoon na fi. Est-ce que tey day yayu day maanu tey ñu ànd ak ñi fi nekkoon def loolu, nekk ay chroniqueur pour que daana ñi fi nekk nii ngir ñee ñëwaat ci biir réew mi, ci kaw réew mi, waaw wala déet? Pour man acceptuma loolu. Gis nga nit da ngay wax.
Donc yow tey chroniqueur yi, liberté d'expression bi ñuy wax ne mais ni mu amee.
Bari na Lan mooy liberté d'expression?
Waa xaral, ni nga jàppee ni dafa am ñi far ci bor bee di yàq nguur gi, noonu la amee ñi nga xamante ne dañoo far ci nguur gi di waxal nguur ñi ay baax baaxam. Loolu bokkul ci journalisme, on est tout à fait d'accord.
Voilà, mais ñaar yëpp ngay wax.
Waaw, moom laa lay wax.
Kon ñaar yëpp ngay wax.
Yow laay interpellé ci nga fàttali ñaar yëpp baaxul.
Parce que da nga wax ni Kon da nga wax ni liberté expression mooy lan? Lan mooy liberté d'expression? Loo jàng maanaam bi nga demee université?
Waaw, mais boo fekkee ni liberté d'expression.
Est-ce que li nga jàng université, li nga jàng université, keneen jàng université, est-ce que loolu la ñuy appliquer fi mu doon ci plateau yi? Non, non.
Si, am na.
Déedéet.
Lu ci ëpp.
85% yi amul.
Ah.
Parce que liberté d'expression mënul nangu nga toog ci benn plateau, Ousmane Sonko Yàlla teral ko, wax ne wala xadd karam naa bànni aadama, fonk gu nga ko fonk, parce que fonk doomu aadama tam indi ñu ngay wax ay Ousmane Sonko day solo, day summiku, Ousmane Sonko mannequin la bu defee fii, au lieu que ngay wax li nga xam mooy développer réew mi.
Mais noonu lay amee ci beneen côté bi ñi taxoon naan tey PM dafa sañse, tey PM daa solo.
Damay bàyyi Asma, damay bàyyi ma wax. Man li ma man dama éviter, damay bàyyi wax. Dégg nga, loolu du liberté expression, loolu sabotage la. Loolu comédie la. Baaxul ci réew, day yàq ay ndaw. Te Serigne Touba daf ñu jàng nax jul xaddaay ci ay teggin dafa war a am kenn ku nekk.
Ak xorma.
Teggin ak worma dafa war a am. Mag ñi dañoo war a yërëm ndaw ñi, mais ndaw ñi dañoo war a respecter mag ñi. Ñu am xam-xam pour développer Sénégal. Mais yow nan nga gis borom xam-xam yu tey yooyu gis ñuy wax ci mbedd mi? Amul.
Mais Ousmane Sonko lu mu waxoon muy tontu Ahmed Khalifa Niass?
Li xam Ma continuer, déglu ma fii.
Lan la ko waxoon?
Lu mu waxoon moom bi muy tontu Ahmed Khalifa Niass?
Est-ce que àgg na tey nga invité nit am émission, muy wax lam la wax arrangé wu la, lim la wax arrangé wu la, nga coupé micro yi ba waxam du génn.
Waaw.
Waaw wala déet? Loolu bokk na si liberté d'expression.
Déedéet.
Liberté d'expression bokk na si nga invité nit benn plateau, muy wax àggalagul, dese 2 minutes, nga dagg ko ni heure bi jot na, parce que lim lay wax arrangé wu la. Loolu bokk na liberté d'expression. Loolu am na fi barki démb. Waaw wala déet?
Sa xarit.
Xaw ma de.
Mais Cheikh bi tontu li ma ko laaj.
Ah, na nga ne nga ko.
Xam nga li mu wax dëgg la. Plateau yi war nañ ko defaraat toogaay bi. Kilifa kilifa la. Ousmane Sonko kilifa la, Diomaye Faye kilifa la. Kuy wax si ñoom war nga rafetal wax ji. Mais du tee kon Notre Dame bi fekk nañ fi ñu xam ardoise yi set na. Il faut ñu fàttali wax ji ñaaw ji fan la jógee. Ousmane Sonko lu mu waxoon di tontu Baye Ahmed Khalifa Niass?
Lan la ko tontu?
Xam nga du ma jaar ci baat bi parce que am naa teggin quoi, comme ni mu ko waxee. Yaa ngi dégg que dem na ba xas sax ñu ñuul ñu comme man. Am na comme doon tontu ne ko nangam tàng kii wax nga lu ñe kii ba ñuul ko der ba ñuul sax wax na ko, xas na ko Ousmane Sonko. Yaa may dégg que la daan waxee ak Macky Sall. Bu voyez xam nga li xaw fii dëkk bi, bu ñu waxantee dëgg fii ñu ñaan ay chroniqueur lan ñu àndut ak nguur gi. Non, man gisuma ci ku ciy wax lu ñaaw franchement. Li ma gis mooy plateau yoo xam ne Cheikh bi yoo xam nga ñi may wax, bu ñu toogee ay général sax du leen épargner, dañuy wax ci armée bi loo xam ne ku ko def dañ la war a jàpp léegi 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 léegi. Loolu noonu ñu ngi koy def, ñu ngi xool gouvernement bi et c'est un président très dangereux. Li andi waxu Badara Gadiaga, mais Amadou Ba moo wax. Amadou Ba xam nga man la njëkk a sosal parce que loolu moo doon seen technique.
Mais kan moo wax la?
Xam nga ñoom loolu moo doon seen technique bu ñu daan débat parce que xool mooy li nga doon sànq pensée unique bi booy débat ak ñoom. Comme li ñu mel nañ Macky Sall.
Ñun bu ñu doon wut ci Macky Sall duñ jeexal dara, xam nga ñun suñu genre yi nii. Parce que man ci Macky Sall laa kii woon sax bi muy doog a falu, ñu njëkk a am poste laa ci bokk, xam nga. Damay fa ne ñu ko dem, xam nga, di xeexal réew mi bañ jàpp ma ak lépp.
Waaw.
Mais dañuy genre yoo xam ne boo leen dominé ci débat dañ lay sosal. Amadou Ba bi man la ko njëkk a def.
Dalaa sosaloon.
Mais dafa may sosal. Dafa may sosal, wax naa ko, tontu naa ko barki démb. Li nga wax du dëgg, ay kàcc kese la. Maa ko waxaat sax, je réitère ça d'ici, kàcc kese la woon.
Non, non, non.
Ce sont des non, parce que non, non, je sais, xam nga tuumaal gor, gis nga li mu méttee. Tuumaal gor dafa métti, dafa ma tuumaal. Nee na man Mamour Diallo ñoom ñoo ma recruté.
Amadou Ba ñëw si plateau bi, s'il vous plaît.
Non, dama ko Amadou Ba Non, sama page Facebook laa ko njëkk, Cheikh bi du ci plateau laa ko tontoo, sama page Facebook laa ko njëkk a tontu.
Mais am na droit de réponse à tout
Damaa amoon jot sax, mais ko dama koy porter plainte parce que dafa ma sosal. Ma may ay doomu góor set wecc, may ay doomu góor set wecc, gën ko set fuuf.
Amadou Ba néew fi. Yow sama xarit nga.
Waaw. Waaw.
Amadou Ba sama xarit.
Non, sama page laa ko njëkk a tontoo, borom dëj bi mën na jooy dëjëm.
Mais fii.
Non, borom dëj bi mën na jooy dëjëm. Man maa borom dëj bi jooy naa sama dëj.
Da ngay éviter quoi, s'il vous plaît, parce que li tax mooy.
Waaw.
Yow nit ñi dañ lay déglu.
Waaw.
Comprendre fi ngay wax.
Waaw.
Wax naa léegi la Sëñ Tuubaa digle. Lim jàngale aussi. Di waxul dëgg ci plateau boo xam ñëpp dañ lay déglu, muy télévision boo xamante ni ba bitim réew ay ndaw dañ koy déglu. Ay ndaw. Am na loo xamante war koy wodde noonu. Dimbali ma rek lay war, non, déglu ma rek. Dimbali ma rek, bul delluwaat si loolu.
Très bien.
Cheikh bi.
Mais est-ce que de tuuma bi
Plateau yi ñu koy yàq xam nañ leen, Pastef la ñu ànd ak.
Waaw, mais après.
Bi ñuy wut nguur lu nekk lañ daan def ci plateau yi di wax leen neex seen jàng, kenn lijjantewul seen jàng.
Très bien.
Ñu naan kenn lijjantewul seen jàng. Man Walfadjri laa daan waxee. Xoolal bi ñuy xeex Macky Sall digg xeex. Plateau bu mag bu am Walfadjri, maa ngi ñoom Pape Alé Niang bokk nañ plateau ba tey ak ay Moustapha Diop. Lan la dañoo dem ba si yàgg viré ci Pastef di wut yaa may dégg sax lu la uude wax ci béy bu feebar der ba la soxla. Boobu tey dañoo bëggoon di yuuxu, après ñiy séddoo, tey ñi ngi séddoo réew mi, ku nekk ñi ngi koy fal loo xam ne ñàngam mayu ko ko, amuñu niveau.
Mais
Li may dëgg léegi ñu bëgg a stigmatiser ay Abdou Nguer. Abdou Nguer, xam nga la mooy Abdou Nguer? Bu Ousmane Sonko waxee loo xam ne du dëgg, 5 minutes après mu démontré ko. Te li Ousmane Sonko di wax loo xam ne méngoowut ak dëgg dafa bëri.
Déedéet.
Nañ ko wax te dee nag.
Déedéet, xam nga li tax.
Ah.
Mooy Ousmane Sonko.
Cheikh bi sama xarit nga, mais nag dëgg il faut mu jib, ah.
Musul wax lu du dëgg ci àddina.
Lu mu la wax ci pétrole Ñaata lañu am ci pétrole bi?
Li muy wax. Moom li muy wax dëgg la, dafa métti ci ñi nga xam dañoo àndoon ak Macky Sall. Ñi nga xamante ni bëgguñu réew mi, li Ousmane Sonko di wax arrangé wu leen. Ñi nga xam dañoo bëgg ñëwaat ci réew mi, li Ousmane Sonko di wax arrangé wu leen. Mais Ousmane Sonko nit la koo xamante ni jullit la, ku gëm Yàlla la, ku bëgg réew mi la, parce que bëgg réew mi moo ko jaral li mu ko jaral. Parce que li ñu tëj Ousmane Sonko,